Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen baal xaq, di leen baal, ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Dañuy jàng tey li ñuy wax wujubu taxdiir an alqaadati addaalla, anna mutaabaata alqaada addaalla tuthiiru alxasra, kama qaala Allahu taala: إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. سورة البقرة آية 166. Moytu bi ñu war a moytu njiit lu jàdd yoon la ñuy jàng tey. Lu tax? Ndax njiit lu jàdd yoon boo ko toppee mu sànk la. Moo tax Yàlla di wax ci Alquran naan yowmal qiyaama di nga gis sëriñ bu génn ci taalubeem ba set wecc, taalube ba tamit naan aka neexoon ma delluwaat àdduna ba génn ci moom comme ni mu génnee ci man, ndax yaakaar bu tas. Bu ko defee ñoom ñaar ñépp safara la ñuy mujj, yal nañ ci Yàlla musal. Bu ko defee borom bi lim ñuy fàttali rek subhanahu wa taala mooy ëllëg yowmal qiyaama li nga gis Modou Ndiaye mu toppoon Bàcc Jóob. Modou Ndiaye jël léppam jox ko Bàcc Jóob. Bàcc Jóob it gëmloo ko ni ëllëg sa aljana ci sama loxo la ne. Yàlla dogal Modou Ndiaye daal di dajeek Bàcc Jóob ca kanamu Yàlla, ne ko: "Ah, kii di sëñ Modou Ndiaye la de, comme sama affaire baax na tey, ndax comme yegg si nañu fii moom, xam naa ni àjjana gi moom garanti ga mu nga ca." Waaye boole koog tiitaange it, parce que daa gisatul lu mu xam. Ba mu waxee lool, sëñ Bàcc Jóob ne ko: "Yow yaay kan?" Mu ne ko: "Man la Modou Ndiaye." Sëñ Bàcc Jóob ne ko: "Man xawma la de, xawma la, bokkuñu dara, maag yow bokkuñu dara, bokkewuñ sax ci aadama." Modou Ndiaye nag ne du dégg loolu ak li ko Bàcc Jóob digoon fii ci àdduna yëpp: ëllëg maa yor sa aljanna, kanamu Yàlla kenn du la xisaab, da ngay ñëw rek aljanna, boo fay dugg sax mooy gën a gaaw xefa xippi. Modou Ndiaye ñëw, Bàcc Jóob ne ko: "Musuma laa xam, dajewuñ sax ci aadama ak Awa." Ah, Yàlla leen li gën a régler leen seen problème nag. Mor Ndiaye tamit daal di gis jaaxle nag. Bàcc Jóob yi, sëñ Bàcc Jóob yi daa am problème ci kanamu Yàlla, moom mu ngi lijjanti moom est-ce que dina dugg aljanna am déet. Fa ñu mujj nag léegi Mor Ndiaye yëf ya nag bu méttee ba métti ak ni ko sëñ Bàcc Jóob def, ni mu tase yaakaaram, mu ne: "Ah, ak a neexoon ma delluwaat ci àdduna. Sëñ Bàcc Jóob mii la ma fa digoon yëpp, ma amoon sama li sama àdduna yi yëpp jox ko lépp, sama alal ak sama temps ak sama njaboot ak sama lépp, mu ñëw war ma ni aka neexoon ma dellu ci àdduna ba kóllëre gi amoon foofu suñu diggante ma dagg lépp ba mu set." Bu ko defee loolu day fekk ne bay wéer na mbuus nag. Léegi nag caaxaan faaxe dëgg des, mooy dañuy àtte kenn ku ci nekk, ñu xool say jëf. Ñoom Tamsir Kamara, ñoom ñu ngi doon julli, daan woor, daan def yu baax, topp seeni farata. Waaye malheureusement Modou Ndiaye moom léppam daf ko joxoon sëñ Bàcc Jóob. Sëñ Bàcc Jóob bi gëmloo ko ni jarul ngay def benn jaam Yàlla, bu ëllëgee ma yor sa aljanna. Ñu daje foofu, kenn ku ci nekk nag bugg a lijjanti sa problème. Loolu la ñuy Alquran di jàngal nii, ñu bàyyi ci xel bu baax. Loolu mooy lan? Sëñ Bàcc Jóob moom kon njiit lu jàdd yoon la, boo ko toppee mu sànk la. Ba tey nag bari na ci jamono ñu mel ni sëñ Bàcc Jóob. Bu ko defee ñu moytoo yor jikkoy Modou Ndiaye, waaye it moytu tamit di topp ñu mel ni sëñ Bàcc Jóob. Yal nañu Yàlla boole dimbali. Qul qawli hada wa astaghfirullah azim li wa lakum, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.